Faye génn bi ñu génn, bien sûr, bu fekkee daañu dem ci ay campagne, ndax du am beneen tournure boo xam ni campagne dina ko amee?
Mais bien sûr que oui. Foule bi dana yokku. Mbooloo mi dana yokku. Bon, ci li ma njort sax nag, est-ce que du nekk occasion ci Sonko pour mu defaale tournée nationale? Xam naa ne sonn na, war na noppalu, mais pour dimbali coalition bi, vu que cofeel gi nit ñi am ci moom, doole ji mu am ci Sénégal ci wàllu politique, est-ce que sax du entamer benn tournée ànd ak caravane bi, ànd ak état-major bi? Ñu def même bu ñu mënta def département yi, ñu def ay régions yu bëri ak dëkk yi nga xam ñoo ne ci diggante régions yi quoi. Ñu def benn tournée bu mag boo xamante ni bii daañu gën a convaincre Sénégalais yi. Sénégalais yi daañu gën a comprendre message bu Ousmane Sonko. Sénégalais yi daañu am na sondage yi mujjee génn, baaxul de. Ah oui.
Yi ñuy wax ay 60 et quelque.
Mooy li ma non, c'est que baaxul bi mooy sondage fiable na de. C'est-à-dire baaxul ak li Sénégalais yi bëgg. Sondage am na ay sondage yu mujjee génn yu teg Amadou Ba devant. Jox ko pourcentage nag bu am solo. Mais xam nga boo amee 30 % sax te ñi nga séqal amuñu 30 %, day ubbi beneen fenêtre pour deuxième tour.
Bien sûr.
Am na ay sondage yu mujjee génn, baaxul de. Loolu moo tax démb mën leen il faut arrêter di veiller ci démarche waa Benno Bokk Yaakaar, di yëg ni dañuy sonal Amadou Ba pour ngeen di dund affaire sentiment, pour transformer waa ji benn victime, pour am ñeewante ci moom. Ousmane Sonko tey obligation la ci moom mu génn pour nanguwaat le Amadou Ba commencé. Amadou ngi jël ay nit ah.
Bien sûr.
Bu ngeen ko xamee ak bu ngeen ko xamul, génn nañu seen budget campagne ah. Gars yi dañuy dem, dañuy wuti ah, dañuy wuti de, dañuy wuti te dinañu am. Parce que dafa am benn base de données boo xam ne mu ngi seen loxo déjà. Dañuy wuti ah. Léegi nag nit ñi foog ñu yeewu. Sonko itam sonn na. Mais foog ñu ñaan ko mu génn, rejoindre ñi nekkoon ci terrain bi. Yeneen opposants yi nekkoon ci terrain bi aussi continuer seen ay activités, dem pour def face benn candidat bi ñu jàpp mooy seen adversaire, mooy Amadou Ba. Démb gis naa famille diine yu ñu nit dañuy jàppale candidature Boun Abdallah Dionne. Grawul. Ñu ñépp ku ci lappi lappi Sonko génnagul. Moo tax fa Sonko génn, fonk Sonko génn pour xëccaat nit ñi, pour waxaat nit ñi jafe-jafe sénégalais yi, pour delloo siwaat nit ñi ci ñu xam ne dëkk bi dañu soxla changement. Dañu soxla changement. Fi mu nekk nii tembe, gars yi ñu ngi commencé di paasante ay message. Waa Pastef bërki démb Fuuta dañu fa def benn caravane bu am doole, caravane boo xam ne moo yee mboolem ñu doon nelaw Fuuta. Caravane boo xam ne dafa yeewaat beneen rivalité Fuuta.
Fuuta bi ñu xamoon benn.
Bi ñu xamoon ak Macky Sall. Waa Pastef dañu faa def benn caravane bu am doole boo xam ne daf leen yeewaat, indiwaat beneen rivalité. Tey jii nag ñu bëri ñu nekk APR te doon ay fuutanke nekk ci nguur gi, meloon ni ko cof élection yi, dañu ko jëlaat au sérieux. Donc yëf yi ci côté boobu, ce n'est plus benn xëccoo ci wàllu politique nationale, mais xëccoo la ci diggante ay mbokk yu dëkk ci benn diwaan, ku nekk bëgg a wane ni man parti bi ma féete moo ëpp doole, parce que démonstration bii waa Pastef def, c'est une démonstration de force. Loolu am na leneen lu mu yee. Ñu ngi commencé nag di jàllale ay messages de soutien pour candidature Amadou Ba. Moo tax Sonko foog mu génn. Xat na, sonn na, am na coono, war na noppalu, mais foog mu dimbali nit ñi génn ci une semaine bu des.
Surtout.
Def tournée nationale.
Bariwul.
Pour ñu mën a tiitalaat gars yi. Tiital leen jot na. Xam nga Xalifa, xeex bi du xeexub kenn, du xeexub ñaar, xeexu ñëpp la. Ku la sotti leen nga jël. Parce que ñi fi nekk dañu saboter suñu démocratie ci benn façon boo xam ne foog ñu soppi ko, parce que saboter démocratie mooy dem ba mujj ñuy fowe ak suñu calendrier électoral. Xalifa, lépp mun nañ ko fowe ba mu des datu élection présidentielle. Et datu élection présidentielle dafa vital, intouchable la tudd. Léegi ci benn at, à l'espace de 2 mois wala motu sax 2 mois, buñ ci mënee dàq élection présidentielle deux fois, y a problème.
Moo tax ma njort ne xëy na ci kanam tuuti li ñuy wax du doon ak dàq, mais xëy na leneen lay doon.
Voilà, surtout que comme ni ñu daan nemmeeku.